Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 18 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru mars ci atum 2022. 18 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata ju nekk nag dees ci tere tere ak waccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi, maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayyum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku fàtte julli wala mu nelaw ba julliwul, ak kafaaraam mooy mu julli ko saa yu ko fàttalikoo. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasiya salaatan aw naama anha fa kafaaratuha an yusalliha ida dakaraha. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 50 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili, gee 8 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 11 simili, di so 7 waxtu wu tegal 16 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.